Waaye fexe na ba Cheikh Ahmed Cissé dugg kaso. Mais àdduna day gudd, dafa gudd tànk te day dox. Du jur na, am na doom. Fexe na bañ tëj doomu jàmbur. Su ma ndey dee nekk àllaaxira, mu fexe bañ tëj doomam, moom jur na. Àddunaa ngi dox. Yes. Àdduna mooy meilleur juge. Ma noppi rek, waxuma ko dara. Ma toog cybercriminalité, ñu xoolal ma yépp, ma gis Dior Dieye. Jamono jooju bët bu set mu live ci man, saaga rek, di wax ci man, di saaga rek, te wallaahi tallaahi musuma wax Dior dara, musuma ko def dara, jotewuñ dara, musuma tudd yaayam nii papa. Muy saaga rek, di ma daggali saaga fu mu gën a ñaawee. Bay woo Zeyna, ki nga xam ne moom laa gën a bëgg ci àddina, na ko na wax ci man. Mais dama noppi parce que jigéen la, ma bàyyi ko ci biiram. Waxuma ko dara. Ba tey waxuma ko dara. Ba fii may wax ak yow waxuma ko dara. Te moom xam na ma, man xam naa ko. Xam na ne man la doon wax, man xam naa ne ci man la doon wax. Dior Dieye mii la, du Dior bu Amérique. Man xam naa li may wax, yéen tamit maa dund li ma dund. Man ma dund suma dund, ngeen ma ne Dior bu Amérique. Yéen da ngeen ma gën a xam li may wax yéen. Dior, wax leen ko mu laay faat tey, dina leen leeralal li ma wax. Ci man mii la doon wax, Zeyna la doon wax. Moodu Mbay mu Bekkaay Mbay ka mu takk indu moomu ci la ne. Man maa dama daan message Dior na ko continuer di wax ci man, nga wax ma ku ma lay joxal 1 million, xaw ma 100 000 francs. Mu di ma daggal ay saaga ndey vocal ak ci internet, di saaga suma yaay te defu ko dara. Laaj leen ko lan laa ko wax. Musuma koo wax dara. Mu di ma saaga ndey. Mu amoon numéro, mu am suma numéro. Man Dior laay wax. Yéen tamit. Moom laay wax. Man nag nekkuma fi di ne moo gañe Rox wala Rox a ko gañe. Ñaari jigéen yuy xuloo leen, ngeen xuloo. Suma yoon nekku ci. Dior lañ ko def ba mu naqari ko, moom la, moo ko xam, moom la concerné. Na saaga, suma yoon nekku ci. Rox na saaga, suma yoon nekku ci. Mais man en tant que nit ku nekk ci réseaux sociaux yi di wax li ma xalaat, li ma xalaat mooy Rox warutoon a dugg ci guerre bi na right now. Dafa waroon a continuer liggéeyam ci Youssou Ndour ba pare, guerre du passé. Li ma xalaat mooy waa am Jessica yi neen bàyyi fu ñuy saaga Rox ñëw di maye gaynde dafa sogaan. Ñun toppkati kaa yi bu ñu sogaan yàqalati kaa, neen ñu bàyyi ñu seetaan kaa. Bu man ñaari téléphone laa, damay seetaan fii Dior Dieye, seetaan fii Rox, léegi-léegi ma yokk beneen téléphone bi, yokk ci Californie. Neen ñu bàyyi ba pare. Dior boo taalee, bàyyil ba Rox fay. Rox yow tam boo taalee, bàyyil ba Dior fay. Su ko defee ñun ñiy topp kaa, ñi am benn téléphone laay waxal seen doléance. Yéeg wàcc bi dafay métti, da ngay dem fii tardé fii, da ngeen di bàyyi. Léegi yow kali kii naka Dior, bàyyil Rox su paree ba fay ngeen taal, ñun ñu ñëw. Ñun moom ay nit seetaane leen, dañuy topp kaa. Benn téléphone dafa métti, waaye yéen ñaar ngeen taalante dafay métti ci suma taalibe. Doléance la, dama leen koy wax. Dior, yow fi nga ko jàpp foofu la, baax na, na seytaane xeeb dolli. Rox, yow it fi nga ko jàpp foofu la, na seytaane xeeb dolli. Mais ngeen tempo ko. Yow léegi ni ñuy def mooy yow Rox del taal suba teel. Yow del taal suba teel balaa ngay xëy noonu nga pokaleeru. Léegi soo taalee suba teel ba dem, Dior boo yeewoo ba sëlmu defal yëfi jeeg nga ñëw pokaleeru, fekk Rox wàcc nga fay, nga may ko moom tam mu ñëw. Moom comme day teel a tëddi, mu tëddiwaat, yow nga ñëwaat ci guddi gi. Après ñu dem ci papa na salminima bandiraaɓe, moom mu analyser. Ñun moom loos rek leen toog. Man moom damay seetaan rek. Lu ngeen waxante ne seetaane xeeb dolli, man bokk ma dugg ma. Waaw, fii moom duma fi ñëw naan ku gañe ku gañew, dañuy xëy siif ma ndànk te arrangé wu taalibe yi. Man ak suma mbooloo nandite ñu ngi loos. Moom daal lettre bi ñuy bind daal mooy bu leen di laay fa ndoor. Loolu arrangé wuñu. Bu leen di laay fa ndoor, def leen ko benn benn. Jox naa leen heure yi. Rox, yow suba teel bi baax na balaa ngay xëy. Après nga sangu ba set, yóbbu Luka école ak Gibson, nga dem liggéey.
Yow Joor, ñëwal bu Rox pare, fekk waa Sénégal yeewu, Amérique commencé yeewu, nga rëkk. Ñun dinañ la tapoteel, may la ay kër, amuñ ci problème. Léegi boo rëkkee, Joor bul dem. Day fekk Luka wàcc ak Gibson, Rox war a wàcc ñëw. Su boobaa yow Joor jëlal puus nga naan ndox. Su ko defee Rox ñëw dëbb, ñun tam ñu dem tap, ñun ñooy tapote fu ne, ñun amuñ problème. Ñun moom ku taal ñu tapoteel, ku taal den lay tapoteel, may la kër. Léegi su ko defee Rox dafay taalaat. Waaw, siif la nga ko waxoon yëpp mu wax la ko. Su ko defee gulu gulu ñëw, ñoom jéey ak rabu dof yi, ñoom ñëpp ñëw ñu pëtaxlu. Su ko defee soko dugale ci. Waaw, moom yaayam di jàng Baqara ba Naasi. Loolu temps la. Léegi su paree nag Rox da ngeen di fay, ngeen may Joor Jeey mu ñëwaat rebondir seen kaw. Joor boo ñëwaatee nga récapé li xewoon yëpp. Après Kaliphone bu taalee guddi nag, ñun ñëpp ñu ñëw. Fekk Europe nekk ci xaaji guddi, Sénégal di dàq koori guddi, waa Amérique yow ñu ñëw nag, ñun ñu joxe verdict. Mais su ma naan tey bu kenn dugg, man dugg ma, damay toog loos. Waaye na ngeen xam ne ku taal maa ngi fa. Waaw, ku taal maa ngi fa, te ñëpp laay tapoteel. Man damay tapoteel ji ba génn télé. Joor taj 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 taj. Su ma paree dem ci suma doom ju Rox. Ah, man damay seetaan rek di cinéma boo xam ne liñ la laaj mooy tapoter. Man ku ñëw ma tapoteel la. Non, man Mouhamed moom bu leen ma tuddal Mouhamed, su ma yoon nekkul ci Mouhamed. Mouhamed moom bàyyi leen ko foofu rek mu toog. Waaw, man ñii laa wax, man Joor Jeey laa wax, Rox Roqee Fall, Kaliphone Sall moom verdict lay joxe. Yéen de leen live, man dinaa leen topp. Bu diggante bi nag da ngeen may may man tam, yéen diggante da ngeen may may ma ñëw joxe développement personnel. Su ma nantee ñu kafree, ñu désespéré, loolooy mi-temps. Foog ngeen jël mi-temps, sëriñ bi mën a ñëw nag. Yéen diggante bi ngeen dul live, man ci laay ñëw pokaleeru maag su may nante ñu kafree. Xam nga man moom ci yëfi relation laay nekk, góor moytu lii, xam nga ci yooyu laay ne. Yenn saa yi ma naan diine ji nangam. Yéen mi-temps bi da ngeen ñu koy may ñun. Xam ngeen yéen a xew, bu ngeen taalee kenn du ma seetaan, man moom maa nga Finlande. Léegi da ngeen may sagal nag, may seen papa. Ah, papa naa doo sol, papa naa doo mos, papa naa cuucu bu gàtt, may leen ma, man ci laa bokk, may leen ma. Yéen léegi da ngeen di fay, ngeen may ma man ma ñëw man tam ma nekk ak su ma naan tey. Mais bu ngeen taalee dañuy dem, bu ngeen taalee dañuy dem, da ngeen may may man tam ma bokk ci coow li. Mi-temps bi man du ma wax ci coow li, man damay ñëw rek wax leneen. Mais yéen ñi nekk ci coow li, suma heure live moom, ku ci live moom yaamatoo. Lu leer laa leen di wax. Suma heure live def leen pause, yéen ñëpp ngeen ñëw nii ñu seetaan, waxtaan, kafree, àdduna amul solo. Léegi bu ma paree nag, heure bii nag man bu ma paree Joor moo war a taal. Liste bi noonu lay demee. Léegi bu Joor taalee ba pare, Rox yow nag dooy mën a muñ defante. Yow day nit day taal rek nga taal, may ñu temps ñu seetaan digérer. Xam ngeen cas bi nu muy demee, ñun buñ seetaanee da ngeen ñuy may, dañuy wowante waa jànq yee Joor toj na fi la lekk rek la deful Rox. Ñun tam dañuy kaa ci ron parce que ñun ñemewuñ taal live. Ñun dañuy kaa ci ron, da ngeen ñuy may ñu kaa ci ron. Ku si nekk xam nga kii woo partenaire, kii woo ndaama, kii woo, xam ngeen. Yéen yéen a ngi comprendre li may wax. Ñun dañu war a kaa ci ron, mais jamono bi ñuy kaare kenn day taal, dañuy daw rek dem. Su ko defee da ngeen ñuy may benn break, break gu 30 minutes, 40 minutes, ñu kaa ci lu Joor wax. Léegi après 40 minutes nag, Rox yow ci nga war a taal. Boo taalee ñu ñëwaat tapote la, yaa fi ne soxor musóor yaayu lukaa jay la faaleen bi borom ñaaru. Après balaa Kaliphone di taal nañu may taal yii jànq Rox yée Rox rebondir na, lekk rek la defut Joor. Laa ilaha, dégg nga lim ko wax. Ñun tam da ngeen ñuy may ci ron, ñun dañuy kaa. Léegi ñun bu ngeen ñu mayee beneen 30 minutes, une heure de temps ba ñu kaa ba pare, ñu door a dem ci Kaliphone nag. Kaliphone moom live am day gudd moom, bu mbaayee ñëwee rek bër set jot na, amuñ énergie bi ci live fu Kaliphone tamit. Day wax ba nga maar ba miir, mbaayee ñëw maa fii may ma, ma ne ko mbaaya jëlal, jëlal mbaaya. Mbaaya moom bu jëlee mën ngeen a dem xëddi, tëddante, bogo jolle, sangu farata, naafila ba pare ñëw, mu ngi ci nuyoo bi moom mbaaya. Su ngeen paree dem leen tëddi may ko, mu ngi ci développé bi. Bu paree su amee traumatisme du kontaan ci góor. Am na jigéen ñu am traumatisme ñoo xam ne du ñu toog ba namm góor, du ñu toog ba xalaat góor.
Mais nag fu góor ñëwee ñoom ça va quoi, mais du ñu namm góor, du ñu xalaat góor. Dafa am ci biir jigéen ñi. Te am na ñoo xam ne ci seen biir néegi sëy sax la leen di dala. Ñu ngi sëy ak seen jëkkër, bëgg neen seen jëkkër, mais wàllu laalante bi moom jëkkër ji saa yu ko bëggee ñu jox ko, mais ñoom duñ ko mës a bëgg. Wallahi al azim, ñu ngi fi. Billaahi am na. Dañuy sëy ak jëkkër, bëgg seen jëkkër, fonk seen jëkkër, di def la leen war, mais duñu mës a namm seen kooyu jëkkër. Saa yu leen laajee nag ñu ubbi jox ko ndax droit am la. Mais bànneexu sëy dañ koy dégg, te pourtant seen jëkkër bëgg na leen, caga la, mën na, def na lépp, mais ñoom ñoo traumatisme ba mënuñ ñoo xam lan la koy di saf. Wallahi al azim am na. Am na ci biir jigéen ñi. Te du rab, du faru rab. Non, de leen commentaire la, bu ma ci gis dinaa ko tontu. Commentaire bu ma gis mu intéressant, man dama koy tontu dem. Soo gisee ma ne du rab, dafa am ko bind ndax rab la. Kon bu ngeen di seetaan suma live, de leen commentaire li ngeen di sentir, maa ngi koy gis nii. Bu ma ci gis dinaa tontu. Moo tax yenn saa yi nga commentaire ma wax ci yow laa tontu. Waaw, loolooy njëriñu commentaire. Moo tax bëgguma ñu muter wala bloquer. Nit mën na ñëw saaga saaga ba nga wax lu intéressant, mu laaj la nga dimbale ko, kooku daf fay jàngee. Li ngeen di commentaire ni maa ngi koy gis, ci laay tontu benn benn. Te loolu c'est pas normal. Mais tontu bi nag du ma nekk di jël par commentaire muy dagg wax bi. Yow mi nante yaay xam ne kii mu may tontu rek nga dem sa yoon. Te loolu du rab. Gis ngeen man mii may wax ak yéen. Billaahi wallaahi tallaahi maa ngi oor. Damay gis rab ni may gisee nit, di gis jinne ni may gisee nit. Loolu du rab. Traumatisme la. Rab xam nga lu muy def? Yenn saa yi la lay bañ loo sa jëkkër. Ak sa jëkkër tëdde la mu génnee sperme bi. Mais boroom rab moo lay gën a yëg bànneex. Boroom rab moo lay gën a ñam lu neex. Rab mënut laa tere yëg bànneex, amul kàttan boobu. Mais yenn saa yi nag sa jëkkër ñëw du la def dara mu soof la. Kon man li may wax xam naa ko, loolu traumatisme la bu yàgg ci nit. Mu nekk benn góom ci xelam mi. Góom bi lan moo koy yëkkati? Góor gu ko tiim, ndax ci góor la ko dalee. Loolu du rab. Ah, yow nga mën a am rab, sa jëkkër bëgg la lool, rab te dem tëdd loolu ak beneen góor boo xam ne leer na leen a noboo ko, te yow xamoo lu tax. Bu ñu la laajee lu tax sax xamoo. Maanaam yow sa bopp boo toogoon laaj lan moo tax nga dem njaalo ji, wallaahi xamoo ko, danga naan patt noppi, xamoo raison bi. Du kooy nga manqué sa kër, du attention nga manqué sa kër, du lu neex nga manqué sa kër, du laal yu neex nga manqué sa kër. Waaye rab moo la sonal ba def loola loo def loo te doo ci mën a waxtaan ak kenn, parce que nit ñi dañuy juger. Da ngay ñëw ne man de dama sëy, njaalo naa, ñu ne la ah astaghfirullah. Moo tax man du ma jooj benn jigéen. Jigéen day ñëw ci man na ma seex bi am naa jëkkër waaye de maa ngi def lii, ma ne la defal li, defal li ba solution ñëw. Parce que jàngoro boo ko waxul du dëñ. Xam nga ne jigéen ju bon du dem njaalo ji ba pare mu naqari ko, métti ko, muy wut solution, kooku baax na. Man bonaluma benn jigéen, jugé wu ma benn jigéen, ndax man damaa baaxul bay jugé kenn. Jigéen bu ñëw ci man na ma, am na jigéen bu ñëw ci man mu ne moom dafa am jëkkër, bëgg na jëkkëram, mënta bàyyi jëkkëram, mais benn faram moo ko te mënu koo bàyyi. Day dem vacances di taseeg moom, ñuy laalante lu neex, mu ñëpp si waat. Maak moom, maak moom, maak moom ba mu bàyyi far bi ba léegi yem ci jëkkër ji. Yes. Te ma wax leen, xam nga nan laa ko bàyyiloo? Dañ doon waxtaan nii, mu ne dafa namm far bi. Ma ne ko daggal bii, mu dagg bii, ma ne ko demal ci moom. Mu dem ci moom, ma ne ko defal lii, defal lii, defal lii. Maanaam lam daan def jëkkër ji laa ko ne wax def ko sa far bi. Far bi saaga ko, def lu nekk. Ma ne ko tise, yaa ngi mooy Yàlla ci ku lay saaga, am Yàlla ci ku la dul saaga. Lan nga bëgg? Mu jooy jooy yu métti. Gis nga jooy yooyu moo génnee mbëggeel gi. Xanaa xamoo jigéen yenn saay nga jooyloo ko, muy jooy rek. Benn bis ngay toog rek def ko dara, rongoñ yooyu, maanaam rongoñ yi day fekk mbëggeel gi fi mu nekk, naan ko mbëggeel supprimer, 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 supprimer. Nga bu jooyee ba noppi, billaahi, jigéen ñi mën neen maa seede, fa lay fàtte ne mës na laa bëgg ci àddina.
Déglu ngeen Maam Njaay, mu ne bu ko jëkkër ji fase, dafa dem ba ci géej gi, jàkkaarloo moo rek yuuxu. Mu ne yuuxu bee génne yépp. Jigéen noonu la mel. Mun nga ko jooyloo muy waye di, ngay wiiri wiiri, muy wiiri wiiri. Moytul dernier jooyu jigéen. Jigéen toog nii xalaat sa mbir ba rongañam yi daanu, ba moom ci boppam mu ne: "Hee, noppil." Mu noppi, mu fomp ay rongañam. Yow pare nga ci. Na la Yàlla yónniwaat, dala naan dellul ci Yàlla, na ko na ma changel keneen. Na nga mel ni anaconda, foo dóor ñu yëg ko. Baax na. Dem ci 2 minutes buy daanu sa moo ko gënal sa bos yow. Wallahi jigéen duy, maanaam jigéen day mer, d'accord, mais li ma bëgg a wax mooy jigéen du mer, jigéen da lay uus. Xam nga uus mooy koo xam ne lu mu defati safu la. Bind ko leetar, da koy liir ni te du dugg ci xol bi. Yónnee ko cadeau, du ko saf. Jigéen ñi noonu la nu mel. Yes, noonu la leen Yàlla bindee. Li may wax ni nag, yéen góor ñi du ngeen comprendre, parce que ay mbaamu xaraam ngeen. Waaw, ku dugg na pour góor ñi. Ay mbaamu xaraam ngeen, du ngeen xam sax li may wax. Fa ngeen di toog naan: "Noo booy bi mënuma bàyyi quoi, fi ma jaar ak moom maa ko xamal góor quoi." Eh, xamal góor loolu ay wax la rek. Maam ñi ñooñu ko doon naxee. Mais nit dalay xamal góor, nga jéppi ko ba dootoo ko bëgg a xam, ba fàtte sa ku la xamal góor. Xam nga léegi jigéen ñi ban fan la ñu toll? Ma wax leen ko, ma informé leen. Jigéen ñaa ngi toll ci ku leen doon laal laal yu neex te di leen toppatoo rek, kooku la ñuy fàttale ko. Mais njëkkat laal nii muy mel ni njëkk fecc ci taxut ak moom géew. Loolu mag ñi ñoo ñu ko daan naxee. Xam nga pour lan? Naa góor bu la xamalee jigéen, góor bu la xamalee jigéen doo ko mën a fàtte. Bëgg rek ki la xamal góor mu takk la, loolu rek leen ci bëggoon. Mais c'est faux. Yéen a ngi def vierge jigéen ñi, ñu di leen fàtte. Nice, normal, du ñu xam sax ne yéen a ngi dund. Mais bés bu ñu xuuñee, xam nga ku ñuy fàttale ko? Ah, ki mën kii def lépp normal, kooku la ñuy fàttale ko. Mais ñi ay yaama dévierge ak yooyu, ay ku la dévierge mënoo koo fàtte. Yéen góor ñi, yéenay mbaam nag. Yéen loo ngeen di jàpp foog ne looloy dëgg. Billaay, loolu du dëgg. Maay wax ak yéen ambassadeur u jigéen ñi, loolu du dëgg de. Te jigéen ñaa ngi fii, mën nañ leen koo wax. Jigéen ñi mën nañ leen a seedeel ci commentaire yi ne loolu du dëgg. Dañ leen di fàtte. Am na jigéen boo xam ne boo ko waxoon ku la xamal góor, danaan man est-ce que fàtte neen la, yàgg na. Dama bëgg ngeen xam ne kooyu kese taxut kenn fàttaliku kenn. Jigéen na nga koy téye, respect ba nga koy jox, yëg-yëg ba nga koy jox, ak ci kaw lal ba façon de faire na nga koy defee, lii mooy tax du la fàtte. Wallaay ndeysaan, mooy tax du la fàtte. Jigéen tey, am na jigéen boo xam ne boo ko laajee koo gënee bañ ci àddina, mooy ki ko xamaloon góor. Su ko Yàlla noonu damaa soxla benn bakkan, mu ne ko jëlal doomaraam jële, yow da ngay dee léegi ci saa si moom. Bu ko Yàlla laajoon benn bakkan, yaay dee de. Yenn saa yi nga gis ay borom jom yoo xam ne dañuy nekk ak yow ba nga xamal leen góor, ñu xam ne seen aada dafa sévère, mënuñoo dem beneen jigéen, beneen góor di leen takk, di leen xamal ne duñ ndaw, ñu forcer pour nga takk leen pour ñu suturaal seen bopp. Mais sëy bi sa bëgguñ ko. Boo leen di takk, planning neen sëy quelque temps, créer la dem seen yoon. Den doon bëgg nga takk leen pour sutura vierge des ci ñoom. Mais wallaay suur neen la bu yàgg. Mais ngor ak jom ak gàcce ak yaay moo tax ñu sacrifier seen bopp pour ñu nangu ñu konteel leen benn sëy bien avant tout. Xam ne ne yow doo jëkkër, xam ne ne suur neen la, waaye mbëggeel moo leen naxoon ba yow nga xamal leen góor, rus nañoo dem ci beneen góor bu leen xamalul góor mu leen di suturaal. Yow mi leen xamal la ñuy ŋànk ba nga takk, boo takkee ñu fase sa ndey. Nice, yow da ngay dem, da ngay dem, doo fa toog, amoo njëriñ, bëgguñ la di. Léegi ba tey fàttewuma leen, maa ngi ci yéen ñi nga xam ne yéen a may topp. Yàlla dogal amu leen jëkkër, ma bëggoon tey ñu waxtaan man ak yéen, parce que ñun la Yàlla boole. Ngeen bëgg ma, fonk ma, di ma sagoo, di ma tiitaroo. Lu ma am yéen la, nu ma mel yéen la. Bu TikTok bi jeexee ngeen di xuloo, di ma faral, ah, yéen laay waxal tey.
Gis nga yéen jànq yi nga xam ne amuleen jëkkër di wut jëkkër, dama bëgg ngeen wutee jëkkër nii. Su fekkee danga juddu ci famille bu ñàkk, mu leer la ne amoo far booy mën a am, na nga am objectif ne man balaa may am jëkkër soxla naa 10 millions ci suma compte banque boo xam ne maa ko moom. Nga tànn far boo xam ne objectif boobu da ngeen ciy mën a ànd. Boo stressé mu déstressé la, boo soxlaa xalaat conseiller ci sa liggéey mu conseiller la, boo soxlaa soutien mu soutenir la, taxawu la. Objectif mooy 10 millions. Ndax soo duggee ci sëy te amoo, maa ngi wax par expérience ak yërëm bi ma leen yërëm, di nga dem ba benn jamono lenn rek moo la mën a sauver mooy xaalis. Yenn saa yi nga génn sa kër yaay mu xat, góor xam ne bu la toroxalee amoo foo jëm, mu di la toroxal, di la humilier, parce que xam na ne ñàkk nga pexe. Bu ko leeroon ne am na foo jëm te mën ngaa yor sa bopp, dana bàyyi xel nam lay yoree ak num lay téye. Mbëggeel bu sincère doyul pour sëy, ndax mbëggeel dundalut, fajut, fayul. Mbëggeel sentiment buñ mënta expliquer la. Ku ma bëgg jërëjëf, waaye ku ma mënta yor duma sëy ak yow. Kon am leen seen objectif avant ngeen di dugg ci sëy. Te l'islam ni mu tëggee sëy dafa doy waar. Mooy góor mooy sa kilifa. Léegi boo demoon sëy, sa jëkkër na la bul liggéey, nooy def? Boo demoon sëy, sa jëkkër aaya la sa menteur bi la doon dimbale pour nga mën a am dara, nooy def? Kon balaa ngeen di sëy, am leen seen objectif. Góor gi nga nekkal nag ci biir ndoxaan mi ngay xamee kii mët na la kilifa, mën na la sëriñ, mën na la jëkkër wala matu ko. Mbëggeel rek doyul. Objectif bu 10 millions pendant 2 ans, góor gu la ko mënta lijjantil, boo tëddoon hôpital am facture 10 millions du ko faj. Da ngeen di tester góor ñi avant ngeen di sëy ak ñoom. Da ngeen di ñam ba pare ñu soog leen a takk. Ñam bi nag la ma wax man lu rafet la, ku ne nanga ko déggee. Ñamal muñam, ñamal am xelam, ñamal waxam, ñamal dëggoom, ñamal num lay jàppale, ñamal ba pare soog a nangu ñu takk. Ñam soog a takk sunna la. Dangay tester góor gi poosam, ñamal poosam ba xam ndax ñeme na poosam. Mais yéen bu góor dawalee oto, sañse lu rafet, xeeñ lu neex, takk lu cher rek doy na leen. Loolu pour boppam la. Yow sëyoog moom ngir moom, da ngay sëyoog moom ngir yow. Kon dee leen ñam ba pare soog a takk. Dee leen ñam ba pare soog a takk. Man Cheikh Ahmed Cissé ma ne ñam soog a takk sunna la, ba pare aada la. Dee leen ñam soog a takk. Li ma wax ni kenn du ko dindi de. Waxoon naa leen tëj saison sunna la, ñu bañ. Ñëpp a dem ba d'accord ne sunna la. Tey nag ma ne leen ñam soog a takk sunna la. Ñam ñu soog laa takk sunna la. Bu njëkk ci aada sa ndey ak sa baay la daan ñamal. Waaw, dem seeti ngor ga yaayam amoon, jom ji baayam amoon, ñam loolu yépp ba mu baax, ñu ñëw soog laa maye. Waaw, léegi nag aada boobu amul, nen di ñam soog a takk. Man nag dama rafet, bëgg lu rafet, xalaat lu rafet. Ñam bii laa wax. Ku sa xaatir ñaaw nag ba nga foog ne ñamu kooy ak bajo laa wax, loolu yow yaa ko xalaat, man waxuma ko. Man ñam bii laa wax, ñam soog a takk laa wax. Léegi nag ku sa xel rafet da ngay rafetal li ma wax, ku sa xel ñaaw nga ñaawal li nga wax. Après sama foi, parce que man li ma wax lu leer la. Daba wax ba pare expliquer, ma ne la ñamal poosam, ñamal muñam, ñamal maturité. Nga taxaw na ma ban ñam, expliquer. Loo bëgg ma wax kattante? Non, waxuma kattante, loolu njaalo la, waxuma loolu. Kon wax ji leer na, li ma wax leer na. Voilà, léegi ma bëgg nag ngeen comprendre Ne balaa ngeen di sëy, bu ngeen amee ay far, am leen seen objectif. Moo tax man suma taalibe du am benn far. Man bugguma loolu, benn far baaxul. Wallaay, benn far baaxul. Ku dul tukki doo xam fu dëkk neexe. Benn far pour lan? Benn jëkkër ngay am, mais far mën nga am lu bari. Sérieusement, sérieusement, kafuma, kafuma. Man musuma nangoo am gel bu am benn gel, benn far. Wallaahi, soo ko amee ma mere la. Da nga ñëw toog sama ne la waa xanaa yow sa far yi du ñu woote. Ngay man oh wooteel. Jigéen waruta am benn far. Lan moo tax ma wax ko ak fan laa ko teg? Xam nga wax rek dafa yomb, mais boroom xam-xam bu mel ni man bu waxee dama lay expliquer su ma wax ji fan laa ko teg. Su ma expliquer ba pare, su la doyee nga jël, bu la doyul ñuus ko ci mbalit ma sànni, te xam ne duma Yàlla, duma yonent. Benn nit laa bu am xel di wax xalaatam rek. Léegi far mooy lan? Far mooy góor ñi la bëgg nga seet ci ku la doy pour nga mën a sëy ak moom mu jur say doom. Léegi Cheikh Ahmed Cissé bëgg na la, moom ku bari yërmande la, mais balaa mu lay bëgg yaa ngi bëggante woon ak Baye Cheikhou Cissé. Moom dafa son rek, dafa jantal, xam nga biceps yaa ngi génn. Waa léegi boo yemee ci Baye Cheikhou, tënkuloo Cheikh Ahmed mi bari yërmande. Te far l'islam réglementé wu ko, l'islam daf cee màndu di. L'islam dafa màndu ci far. Far du dara lu mooy góor ñi la bëgg nga may leen buntu pour xam kan moo ci gën. Waa moment test di nga test benn rek, yow yaa ngi phase observation, dangay observer ñi indi demande yépp ku ci gën. Yow nga ne déedéet, ci kenn nga yem. Boo bàyyi da ngay gis ñu ñàkk fay ñu man moom far benn laay am, bu ma bàyyi wante moom dem, man du ma boole ñaari góor. Du ma boole ñaari góor. Kat moo la règlement boobu ku ko réglementé? Am leen far yu bari te bu leen nëbbatu kenn. Kii kan la? Suma far la. Bu fekkee ne bëgg na la te muy dëgg ci yow, dalay wan jikko ak ay critères yu la wan ne kii mooy góor gi gën. Nga toogaat ak moom na ko bés ni ki tey bàyyi naa bépp góor, yow laa jox bopp, ndax gis naa ci yow diine, gis naa ci yow ngor, bëgg nga ma, yàgg may jàppale, loo am jox ma ko. Góor dafa war a mérito place bi tax nga war a yem ci moom. Waaye yéen da ngeen di ñàkk fayda ba góor naan ma xool sa téléphone ngay daw naan daf maa jàpp, daf maa bett. Far du la bett, jëkkër lay bett. Ku yónneewut guru sa kër ndey ak sa kër baay takku la, yorut sa dund, téyewut la, nga naan ko ay daf maa bett. Betti lan? Man dangay toog ak man, ma ne la kii suma gel la. Waaw, bu la neexee nga toog, ñu dañuy génn rek, bu la neexee nga dem, boo demee keneen ñëw. Man moom gel duma la nëbb ne kii suma gel la. Pour lan? Takkuma la di. Mais bu ma takkee jabar nag, dinaa ko jox cër boo xam ne du ma doxaane ci biti, ndax loolu xas sa jabar la, tooñ sa jabar la, tooñ Yàlla la. Mais aw ma jabar, yow gel nga, dama la naan këlee suma gel la. Mën nga koo muñ, nga toog wan ma ne tey bu jamono neqaree di nga ma muñal, toogal, munoo ko demal. C'est pas méchant. Kon bu leen am benn far. Dangay bàyyi Cheikh Ahmed ñëw, Ibu Njaay ñëw, Demba Sow ñëw, Yoro Seydi Kan ñëw, ñoom ñépp nga nekk ak ñoom, nga am liberté nag. Bu keneen ñëwee nga dalal ko sa kër, mu toog, mu toog, nga toog nekk jigéen bu am classe. Waaye seen fari suñu faatukaay wuy sama ndey, Cheikh Ahmed a ngi wàcc kaay, ngeen di tuutil seen bopp. Su ko defee góor ñi di leen saaga naan yéen yemu leen, da nga infidèle. Da farantu amul fidélité ak infidèle. Yow yaay góor, yaa doon seeti jigéen, fekk nga sa ñetti moromi góor bëgg ko. La preuve, kaay leen ma wax leen dara nag. Aha, déglu leen. Góor bu lay doxaan nga ne ko dama am far, xam nga lu mu lay wax? Man du ma nopp ko kenn nobul. Ah, kon góor ñi xam ne ne jigéen ju baax dañ ko war a nopp. Nga ne ko non, dama am copain, dama nekk sa relation, mu ne la non, mais man du ma nopp ko kenn nobul, ñaanuma Yàlla julli ci jumaa ju kenn dul julli. Kon ñoom nangu neen ne jigéen dafa war a am ay far. Yéen li may wax yéen a ngi koy dégg.
Den lay doxaan, nga ne leen dama am copain, ñu xam ne da nga am copain, ñu ne man duma doxaan ko amul copain, ku kenn bëggul loo koy doye. Ah, kon xam ne ne góor dafa, jigéen dafa war am ay far. Mais bu ñu xasee ba dugg nag ne non, yemal ci man, yaa mën a dul yem ci yow pour lan? Yemuñ ci yow tey, yemuñ ci yow suba. Yenn yi da nga leen doxaan, ñu ne la I don't care, suma yoon nekku ci, man góor laa, di fëgg dënn. Wala yenn saa yi ñu xam kuy safar ba pare ñëw di la doxaan. Kon kay góor ñi seen bopp, déglu leen bu baax jigéen ñi. Góor ñi seen bopp nangu neen ne Ramsi, xaaral ma xool yow sa commentaire daf ma rëcc, wala duma doxaan ko lamb. Góor ñi seen bopp ñoom nangu neen ne jigéen dafa war am ay far. Man de duma nëbbatu. Nga toog rek ne jëlañ suma bunti kër, ma ne la yegsi, nga ñëw toog, kii kan la, laaj ko ko, mu ngi noonu. Góor yi neen la let la def neen waxtaan comme ay gentleman, su ma gat newu ci. Góor bu gënee dal nag, gënee posé, bu situation bi passé ma xool noo réagir. Ku ma ci xas ma xas sa yaay. Góor dëgg day mel ni loolu mës ta xew, waxtaanaat ak yow, projet yam séq ak yow a ko ñor. Wallaay ndeysaan. Waaye dig la dara tey, góor da lay dig tey da dara, nga war a ñëw ci moom, ñëwuloo, mu nangu lam la digoon. Kooku bis bu la meree bule sa ndey ci kër gi, bis bu la meree doo am dépasse. Góor ñi da ngeen leen di ñam ba pare door a nangu ñu takk leen. Ñam leen seen xel, ñam seen xalaat, ñam seen mën a muñ, ñam seen maturité. Góor da lay dig nii, da lay dig, ngeen am tuuti problème defu ko, wala mu war laa fayal luwaaye, mere la ay la 25, boo ko neexalu du fay luwaaye. Mais loolu jaam nga rek, dalaa jàpp en otage. En otage wala otage. En otage la wala otage. Ku ree rek wori nga. Taalibe bu ree sëriñ bi wori nga.
Kasongo yeye mobali na nga.
Ku ree wori nga.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Kasongo mbona wewe.
Otage la, ah, otage. Bëgg français rek te jànguñ ko. Léegi man daal foog naa dama war a bàyyi français bi yem ci English bi. You are an hostage, but not a girlfriend. Cum. Barki Sëriñ Bàmba, loo jàng mu mokk. Yaa ngi dégg? Léegi imagine tey nga nekk ak góor mu am responsibility ci yow. Ñibbi naa anglais parce que français damay bëri faute. Kon dama ne imagine nga nekk ak góor mu am responsabilité. Ah, imagine nga nekk ak góor mu am responsibility ci yow, mere la defu ko. Safiyatu Aydara, nuyu naa la, mon amour. Aji coro. Ku ma ne bëgg naa ko, ku dul yéen ñii di ma seetaan damay waaye yow. Léegi am leen lu ëpp benn far te bu leen ko nëbbu. Kaay leen ma wax leen dara, xam-xam laay wax en tant que góor. Wallaahi tallaahi, boo nekkee ak góor, wan ko fulla ak fayda, wan ko na ko am naa yeneen far te ñu ngi fi, da lay gën a bëgg, gën laa fonk, te day gën a def effort. Xanaa xamuloo góor saa yoo ko wanee na yow la rek day lese, day nekk à l'aise. Góor warul nekk à l'aise ci yow. La preuve, dañ lay takk ba xam ne am nga ay doom, mënatoo dem, ñu lay toroxal nice, di la wan ne maa tey. Bu ñuy ngoro duñ la ko nëbb, di takk di la ñaawal, ngay sonn. Bu góor ma sa xam ne da nga vulnérable, saa su nekk wan ko ne ko pare naa pour téegal sa ndey, pare naa pour dem suma yoon. Góor buggul nga wan ko na ko yow la à 100%. Dañoo baadoo la, parce que dafa am benn mémoire bu Yàlla deful ci góor, mooy fàttale ko kóllëre ak démb, surtout bu ñëwee ci jigéen. Mémoire bu bokkut ci ñoom. May wax ak yéen a seetluwu leen ne ba nga waxee góor gi na ko dama nekk ci relation, effort yam daan def ci dégg la, effort yam daan def ci neexal la pour bëgg laa nangu ci moroomi góoram, bis boo ko joxee attention na ko yow rek la, mu wàññeeku. Seetluwu leen loolu? Jigéen yéen lay waxala, seetluwu leen loolu?
Bés boo commencé di woote bébé, den la daan woo suba teel di la yee, julli nga, ah, noo def nangam, mais boo bëggee yaay commencé di woote, mu naan la dama doon nelaw ak maa ngi suma xarit yi, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Boo gisee loolu, retireel ndànk. Bu la woowee aj ko. Góor buggul ignorer. Gis nga yéen jigéen ñi ni ngeen bañee ignorer, noonu la góor bañee ignorer. Yéen xam ngeen da ngeen bañ ignorer jigéen. Xanaa xamoo jigéen boo ko doon doxaan teg ko pression, bébé, kuku, nangam, dem ba mu yàgg nga xëy na këj taxaw, moo lay laaj lu xew. Non man yee am ngeen chance, bàyyi naa doxaan. Man kenn laa musa doxaan ci àddina, waxuma comme nii ni doxaan ma bëgg la doxaan la nga rëcc ma ci àddina. Kenn, benn jigéen rekk la. Ku dul kooku cëpp nga. Yenn saa yi ma doxaan la nii sax du sotti, ma xaar la 2032. Patience kay maa ko am nag. Jigéen nga koy doxaan nii di dem dem dem, muy bañ, dem dem, boo xëyee taxaw mu laaj la lu xew, nga ne ko dara, mais dama kontaan, dama bëgg nga ñëw kër ga ñuy waxtaan. Day ñëw parce que attention bi nga ko doon jox ak waxtaan yeeg yooyu moom la namm. Ba pare moom ba tey nee na nobagu la de, waaye namm na ko. Alima ba F jaawa ma takk ko nga naan ma lan doxaan bañ laa la wax. Kooku ma doxaan ko ba takk ko teral ko fu mu bañe. Kon yow wéroo, da ngay xaar yow. Doxaan laa la wax, doxaan jigéen ba mu bañ, mu bañ, mënuma cee am dara, mu bañ, benn la ci suma àdduna. Ñu ci des yëpp cëpp ne barke yonent bi. Am na koo xam ne dama koo doxaan mu bañ, ma bàyyi ko mu sëy ba tas, ci laa ko door a kepp. Bugguma defet. Oh yes, parce que doxaan jigéen système la. Who is it? Jigéen boobu non, mu ngi sëy léegi, mënuma tudd turam, mu ngi sëy. Peut-être man mun naa ko tudd ci internet, du problème, mais imagine nga tudd jabari jàmbur ci internet, ji ñi dagg ko ne diw tudd na sa jabar quoi. Xam nga internet dafa doy waar, mais wallahi kenn la, benn rek la. Xam nga internet moom boo ci toogee nii live bi nii gars yi di tappate day neex de, mais boo waxee turi jàmbur après borom day am problème quoi. Mu ngi sëy. Waaw, bébé Awa nee na xam na ko, gëm naa ko, gëm naa ne xam nga ko, kooku rek la. Internet dafa garaaw. Chet internet. Lu garaaw la. Mais kooku santam bi N la doore, N la sant bi doore, kooku la. Léegi ma wax leen dara, yéen jigéen ñi, yéen ñi gis ngeen ni ngeen bañee ku leen ignorer, góor ñee ko bëgg mille fois. Te xam nga kañ ngay sauver sa bopp ci mbëggeel, yow jigéen? Xam nga kañ ngay sauver sa bopp, yow jigéen? Bébé Awa, waaw, moom la. Bébé Awa, bàyyi ma nag, suturaal ma fii, internet la, bàyyi ma, wax naa leen nag. Xam nga léegi doo noppi nga topp ma. I know her, I know, I know you know her. Keep your, dama lay saaga de. Léegi tey ma saaga la ci anglais, kenn du xam lu ma la saaga. Léegi tey ma saaga la ci anglais. Suma taalibe yi na topp ngeen ma ba ma sës, da ngeen bëgg léegi ma nettali leen kan la. Yéen a ngi may topp rek di mentionné ay sant. Xam leen ma ñëw sax yéen. Neexut ba neexut ak Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu Maam Moor sañse nga. Non, mànnatu doxaanuma ko woon, dama gisoon mu bëgg ma, ma proposé ko, mu ne ma daf ma jàppee càmmiñ. Kooku doxaanuma ko. Bu leen ma wax loolu nag, bàyyi leen ma ne xam ngeen suma moddu nettali bi activé naa ko, damay xëy tur bi rëcc ma. Léegi gis ngeen ni ngeen bañee ku leen ignoré, yéen jigéen ñi, wallaay noonu la góor ñi bañee ku leen ignoré. En kaay leen ma wax leen dara, yéen jigéen ñi, ah, xam nga mbëggeel kañ ngay sauver sa bopp?
Kañ ngay dimbale sa bopp ci mbëggeel? Xam ngeen kañ la? Mooy jamono bi ngay waaj a bëgg, jamono bi nga demee ba xam ne boo déggul waaj a namm nga ko, foofu nga mën a contrôler sa xol. Gis nga, boo passé étape boobu, da ngay vulnérable, di nga nangu loo nanguwutoon. Moom lam la mayoon dana ko wàññi, te ba tey di nga chercher plus. Bu leen nangu loolu. Góor bu la joxee attention wàññi ko, yow it wàññi. Nga xam ne bés buy bàyyi day fekk jàppoo woon doo gaañu. Waaye jigéen nii leen Yàlla bindee, bés bu ngeen demee ba bëgg rek day metti. Yenn saay sa góor di leen doxaan, nobu leen ko de, mais doxaan ba mu leen doon doxaan, appel yeeg yenn saay cadeau yi day neex ba bu leen bàyyee dafa am lu ngeen di sant, da ngeen di mel ni ku xajam dee. Waaw, maay wax ak yéen di leen dimbale, maay seen sëriñ, dimbale leen ma rek. Góor bu la daan woo chaque jour wooteetut, bul woote. Bu daan ñëw ñëwatut, bul dem. Bu daan def effort defatut, bul def. Yéen topp leen ci ginnaaw góor ñi, ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, ñoo war di def 100, ngeen di def 50. Bis bu bàyyee 50, bàyyil sa 50. Bu la bàyyee, balaa mu laa bàyyi fekk yow ba nga. Xanaa xamoo yenn saa yi nga fase jigéen fekk da nga koo noppal. Yenn saa yi nga fase jigéen fekk nànd na la bu yàgg. Balaa nga ko naan fase na la, moom fase na la bu yàgg. And when you are obsessed with your ex, when you don't like him, what's the solution? Gis nga yow, dama bëgg nga génn ci li nga nekk te xam ne sa yaay may na ma la te neex na xari ma lay takk. Te dama bëgg nga téye say commentaire wala ma tudd la yaay kan, wax ni ma la bëggee ci live bi ñëpp di dégg. Yow moom mayatuma la nga commentaire. Yow mi nekk Atlanta, téyel say commentaire bu mu ñëwati. Sa commentaire bu mu dugg. Yow live bi moom suspendre naa la. Boo commentaire te dinaa wax nit ñi na ma la bëggee, na ma la nobee, ni ma la sa yaay mayeeg yépp. Yow sa commentaire dama bëgg mu dakk. Yow ñëw damay nappe nice ci live. Léegi yéen góor ñi, yéen jigéen ñi, dama bëgg ngeen xam ne góor soo bañee mu gaañ la, soo bañee mu gaañ la. Bés bu noppee def effort, bàyyil ay effort ba bàyyil, parce que ay doomaraam leen. Góor comme xar, góor comme xar, te xelu xar leen am. Xam nga xar mënta xeex, xar foog mu dellu ginnaaw ñëw mbëkk la. Waaye yéen xam ngeen ne Amina Sale ba tey commentaire atul, te moom la de. Amina Sale mi ngeen xam, ba ma ko waxee ba tey commentaire ba nii nii commentaire réer nañ ci commentaire yi.